Waaw, sant Yàlla bu baax a baax par rapport ak gàmm yi fi daan jaar ak ren. Jàpp naa ne ren sax moo gën a ala dawme quoi, ren moo gën a ala dawme. Ñu sant Yàlla bu baax. Ñu ngi jógee ba Yëmbal. Waaw, tey ñu ñëwoon fii en tant que njaboot di jaay si tiset yi nga xamante taxaw bi ngi taxaw nii di ko jaay rek cofeel la su ñun daal. Même bu kenn jëndul sax, mais taxaw bi ñu taxaw fii sax di ko jaay sax fierté la su ñun. Ñu téye t-shirt Serigne Moustapha wala maam Cheikh capitaine di ko jaay sax fierté la su ñun. Kon dañu sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal nag Yàlla guddal fanam, wéral cëram, Yàlla bàyyi ko si kanam njaboot ji ba si kanam ak kanam ak kanam kanam. Vraiment kontaan nañ trop tey bis yu ñun demee ni te dara ñëwagul. Incha Allah si kanam ak incha Allah ñu leen bàyyi fii ak su demee incha Allah ñu ngi invité ñëpp course ba am ñu jàngale am jàngale bu am solo incha Allah. Ah, ñun da leen encouragé rek, vraiment di leen encouragé seen jot Yàlla su li ngeen bëgg incha Allah.
Ñoo lay ziar baax a baax, macha Allah. Waaw, ñoo ne ci garage bi waat fii nii. Waa liggéey bi dëgg Yàlla mu ngi dox, macha Allah, vraiment mu ngi dox moom dëgg Yàlla. Ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax, dëgg fa Yàlla, dëgg Yàlla. Waaw, liggéey bi dëgg Yàlla mu ngi dox ndax macha Allah nit ñi ñu ngi ñëw, vraiment nit ñi ñu ngi ñëw. Dëkk bi dëgg Yàlla am na ay nit ñu ci bari, macha Allah daal dëkk bi kontaan. Non, transport passe bi yokk na, waa passe bi yokk na vraiment. Waaw, yokkute mooy dëkk bi moo xat, dëkk bi moo xat, moo tax ñu yokk parce que gasoil bi ak ralenti bi yàgg bi tamit day xaw a métti, looloo tax ñu yokk transport bi. Waaye yokk gi tax koo métti loolu, dëgg Yàlla tax koo métti. Waaw, circulation nag am na fi tuuti, des fois ñu lay dévier. Waaw, bu ñu la dévier tamit da ngay dégg ndigal rek def liñ la wax, te nga xam ne ñoom li la fi indi moom defar moo la fi indi. Ku nga defar li la fi indi nag tey maam te yow nga nekk doomu dëkk bi, yow tamit defar rek moo lay war. Waaw, nga ànd nag ñoom defar daal, lu la wax rek nga def ko te xam ni ndigal la daal waaw. Waaw, place bi nag fii ñu ngi ne ci Auchan bi, parce que Auchan bi ñu bari nañ ñëw jënd, suñ paree nañ jël clando pour mën a dem daa koy livrer seen kër ak yooyu. Moo tax ga am nañ ne tamit biir garage pour passager yoo xam si ni ñooy wàcc pour mën a dem seen dëkk yooyu. Dëgg Yàlla moom daal ñu ngi ciy jàpp bu baax daal, ñu ngi toog fii di ci jàpp bu baax a baax dëgg Yàlla, pour nit ñi bañ am benn jafe-jafe ci seen wàllu ñibbi ak yooyu noonu. Waaw, gàmmu gi li may ñaan rek ñu fekkee déwén ñu bari, parce que fekkee moo war a ñàmbat lépp loo xam si ni yaa ngi ko fekkee rek jig na la. Comme que Yàlla dogal ne fekk nañ ko, kon alhamdulilah jig nañ ku nit, Yàlla nañ ko fekk déwén ñun ñëpp ñu teewe ko ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu laa ñaan, di ñaanal nag ñëpp nag. Waaw, di ñaanal xalifa bi, di ñaanal macha Allah ñëpp daal. Waaw, di ñaanal waaw waa télé bi tamit macha Allah, télé bi tamit macha Allah kontaan nañ ci moom bu baax baax, ndax mu ngi ñëw vraiment jàpp ci affaire bi di wane ay message yoo xam ni maa mënu woon a ñàkk bañ a génn daal. Tamit kontaan nañ ci moom, ñu Yàlla dooleel leen nag, dooleel leen bu baax a baax, ndax yéen tamit mën leen fay ñàkk. Ndax am na ñoo xam ne mën ñoo ñëw, ñi mënta ñëw nekk seen kër yi, lii kese lañ ci am ci gàmm gi. Kon tamit yéen jaale maam, yéen jàllale message bi daal. Kon daal kontaan nañ bu baax yéen tamit. Waaw, sama mbokk sëfoor li ma leen lancé du leen lu dal dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, comme ni ko sëñ bi waxee. Yaa ma dégg, liggéey mën nga liggéey dëgg la, waaye tamit yar bi moo jiitu ak teey moo jiitu ak dal. Suñ defee loolu rek bu Yàlla mën naa def ñëpp mucc ci kàttanu Yàlla, ñi fi ñëwoon tamit dellu si jàmm ak seen njaboot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax àdduna chaque jour ma heure boo xëyee ñu suba la, heure boo xëyee ñu suba la, kon nag dara jëru fee daw bay daanu. Man daal loolu laa jàpp waaw. Waaw, kontaan nañ, ñu ngi leen jaajëfal yéen tamit macha Allah, kontaan nañ baax a baax.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu kenn ku ne sa tur. Maa ngi tudd Soxna Sow bikit na bikit Fatou May Ndiaye, taalibe Sëñ Fallou Mbacké. Gàmm gi daal nu ñu ko dundee sant Yàlla bu wér a wér a wér par rapport ak gàmm yi fu mu san jàll, parce que gàmm yi mu san jàll daanañ gis suñu bopp, ñu commerçant yi, ñu commerçant yi daanañ gis suñu bopp. Heure bi daana fekk bikit bi macha Allah bëri bagage ñu jaay, waaye mas bi daal laalaal nañu, waaye lépp de sant Yàlla suñu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla na déwén dàq ren. Yëg nañ ko, waaye njalte tamit am na, dañ naan bëriwul par rapport ni gàmm daa bëri, waaye sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ñun gàmm gi ñàkk am gàmm gënuluñu, suñu sañoon gàmm day am, waaye à chaque fois dañuy topp suñu kilifa rek. Mun naa am na déwén incha Allah gàmm am. Pour l'instant yi ban tissu la gars yi gën a laaj? Tissu coton lu bëri, brodé, val brodé, mu tudd sa val fleuret, lépp lu doon tissu coton daal pour l'instant yi daal moo gën a dox.
Ñetti ruu yi noonu lañ ko tuddee, xaw ma guana. Ah, ñu ànd ceeg sunu Xarit boo xam ne moom tamit dañ koy laaj nan la ko gisee ci gàmm gi ak nan lay doxee ci gàmm gi. Salaamaaleykum ku baax, maa ngi siyaar.
Maaleykum salaam Balla, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax di la bëggee.
Noo def ak jamono?
Ay kurtu kurtu rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Naka gàmm gi, mi ngi dox?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax. Moom daal dañuy ñaan Yàlla suñu borom yàgg ko fekk, yàgg ko tal, Yàlla dañu may wér guñ koy liggéeyee. Wax dëgg Yàlla Tiwaawan moom ñun wax dëgg Yàlla niñ ko fooge woon sax, wax dëgg Yàlla jéggi na suñu xalaat, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Kon ni ñu ko doon waxee par rapport ak yeneen gàmm yi, yow gis nga ci sa bopp?
Waaw, gis naa ci sama bopp bu baax a baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla li ma daan liggéey rek laay liggéey, parce que fi mu toll nii moom damay dem ba sonn rek wàcc, waaye tellement que moom bu ma neexee guddi gi sax mën na maa fanaanee liggéey, wax dëgg Yàlla, parce que dëkk baa ngi dox, nit ñaa ngi jënd li ñuy jënd, parce que nit ñet ah ku ci nekk ak na nga gisee sa gis-gis. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, macha Allah daal, waaw.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla xeeb doole. Nan nga gisee Fekh TV?
Nan laa gisee?
Fekh TV.
Am solo rek, am solo, mais li ma leen di ñaan it ngeen dem couvrir genre de course, wane ko àdduna bi yëpp di ko gis. Waaw, parce que gàmmu la goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu ñu ko màggal rek doyul. Waaw, tey it jàpp naa ni seen site yi lu am solo la, parce que it tasaare yiw la, tey it yiw kenn waru ko canaliser rek ci benn barab, dañ ko war a tasaare ñëpp jot ci. Waaw.
Loolu bu la ci dara metti, li ñu déplacé Ndakaaru ba indi ñu Tivaouane mooy fépp fuy roq rek ak fépp fu ñu war a mën a dugg rek am fa accès, dinañ fa dugg ci kàttanu Yàlla. Champ de course bu ñu jógee fii fa lañ, loolu bu la dara metti nan fa dem. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, li ñuy ñaan rek mooy Yàlla defal ñëpp jàmm. Réew mi crise bi mu nekkee, Yàlla suqali réew mi. Tiwaawan gi Yàlla suqale ko ba ku nekk di gis sa bopp heure boo yeewoo. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Jaa ngeen jëf mbokk yi. Toujours rek li ma leen ko commencé di wax rek mooy xeebuñu kenn, képp ku ñu gis rek dinañ la laaj sa wàccaay, sa préparation ci gàmm gi. Bàyyi laan, ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax Balla, di nuyu waa Fekh TV, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu surtout population bu Tivaouane, di jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool di ñëw te wér, di ñaanal aussi suñ Serigne Sidi Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Di la ziar bu baax, di la nuyu vraiment.
Jërëjëf Baye Laat, ñu ngi lay fay. Baye Laat, tey ñu doxantu ñëw jóge Dakaaru ñëw fii ci Tivaouane. Yaakaar naa ni boutique bi ñu tuddee Borom Belal. Baye Laat, dañoo bëgg a xam sunu sa diggante, maanaam diggante gàmmu yi nga xam ne mi ngi passé ak gàmm gi nga xam ne à l'actu moom moo nekk ni présent. Nan nga dundee gàmmu yi, maanaam sa côté clientèle, sa côté njarte, nan nga dundee, nan nga ko dundee?
Waaw, gàmmo gi moom ku ne xam na ni gàmmu bi ak bi paase ak yi njëkk am mbokkut, am na différence. Ren gàmmu amul, gàmmu sa kër lañu wax. Bu gàmmu daan am boo ñëwee fii doo dugg vraiment. Suba la gàmmu daawul mel nii. Kon ñuy sant rek di ñaan Yàlla mbas mi jeex ci jàmm ban delluwaat nan daan gàmmoo, nit ñi ñëw. Li mbay sama xarit bi daan wax, lëfër lëfër ji bari, ñu naan lépp jeex ci jàmm ba ñuy gàmmoo nan daan gàmmoo vraiment. Loolu rek la ñuy ñaan. Gàmmoo nag daawul mel nii wax dëgg Yàlla. Lii moom fii gis nga ko nii, dara xew fii, gàmmu amul. Bu dara xewul fii nii lay mel quoi, vraiment loolu moo fi nekk.
D'accord, loolu leer na, parce que ku la xam-xam ni gàmmu moom fii kenn daaw fi xaj, mais nag comme ni nga ko waxee rek, comme ku nekk sa kër ngay gàmmoo, xëy na peut-être côté bi benn côté ci Tivaouane xëy na peut-être doo leen gis ay nit. Nan nga ko jàngatee, maanaam nan nga ko gisee ci côté bii, maanaam lépp taxaw, côté bële pratiquement am na luy dox di majji majji tuuti, nan nga ko gisee tamit?
Waaw, loolu moom mënuñu ci prononcer. Xanaa di li ma wax rek, ñu ñaan Yàlla di gàmmoo comme nan daan gàmmoo rek vraiment. Loolu moom moo dàq quoi, parce que Tivaouane namm nañ gàmmoo vraiment, loolu rek la ñuy ñaan quoi.
Baye Laat kenn du ko dugal, du kenn du xuus ci ay mbiram. Ah, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom jëlee fi feebar bi, comme pratiquement ñoom ñu ci bari looloo tax gàmm gi daanaka amul. Ku ci nekk ñu la nga gàmmoo sa kër. Ñuy ñaanal Baye Laat Yàlla suñu borom yokk ko mu ami magasin yi magasin, suñu borom ful ko, nit ñi di gën a ñëw, clientèle bi di gën a ñëw, lépp lu mu laal rek Yàlla suñu borom def ci barke. Wax dëgg Yàlla ku baax la.
Xanaa ñuy jaajëfal client yëpp rek, di leen souhaiter bon gàmmu, di leen ñaanal bu baax a baax. Yéen it ñu leen di ñaanal bu baax a baax. Vraiment vous m'avez surpris, xaaruma leen woon fii, woowuloo ma, man it yëguma ko, dama jékki-jékki rek gis la fii. Vraiment maa ngi koy saluer bu baax, di rafetlu liggéey, parce que bu ngeen xooloon fayuma leen pour ngeen ñëw, déggante wun mënoon ngeen a jël ay kilifa dem di jël ay patron wala ay ponkal wala nangam wala sëriñ, defu leen ko. Ñëw nga ba ci kii man mi gën a xeebu nga jël ma, loolu maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Site bi Jëm ca kanam, nekk télé ba fu waay toll ci àdduna rek.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi doxal di interview, ñu ngi doxal di waxtaan. Ñu ñëw fii ci nga xam ci atelier tailleur bu mag bi ñu koy wax Papa Gueye. Papa Gueye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax sëñ bi, di la sant te di la dalal.
Jërëjëf Papa Gueye, suñu laaj du gudd du gàtt, maanaam ci gàmm gi ñu nekk, wàccaay wi tey ku ne xam na ni suba la gàmmu. Ah, nit ñi dañ leen daan fekk ñii ñi ngi jël seeni ñaw, yaa ngi yóbbu ñaw yi, yaa ngi def. Ñuy laaj diggante maanaam gàmm yi nga xam ne moo fi jaar ak tey gàmm gi, nan nga ko dundee?
Metti lool, metti lool nag vraiment, parce que vraiment ñëpp am déception quoi. Tivaouane gépp am na presque am na xaw na am lu leen metti daal, parce que vraiment ni tey dëkk bi daan doxee ak ni mu doxee tey, ça fait deux. Parce que vraiment gàmm su naan jot, Tivaouane gépp si daan yëg seen bopp, ñëpp si daan yëg seen bopp. Mais tey ñoo ngi nii, gis nga atelier bi daana fekk nii ku nekk naan jox ma sama ñëw, jox ma sama ñëw. Vraiment dëkk bi fees del, tey mi ngi nii, mi ngi selaw. Vraiment metti na lool, mais nag sant Yàlla, na ñaan Yàlla ba déwén ak jàmm ak salaam rek. Mais metti na si ñun lool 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 lool, fu metti yem rek metti na ko si ñun moom, mais dañuy sant rek.
Jërëjëf, métti na, métti na ci ñëpp, mais dañuy sant ñëpp, métti na ci ñëpp. Loolu la Papa Gueye wax. Ku ci nekk xam na ni heure bi xëccoo ñaw yi daan na métti, kar-kar gi daan na def, tey ñu fekk mu tekk tekkaaral, waaye sant Yàlla la ci boole. Papa Gueye, Fekh TV maanaam dafa doon benn site boo xam ne nii bàyyiwul dara, bàyyiwul dara, ñëw day dox wàcc ci askan wi, laaj leen, jëflanteeg ñoom seen jàng ñu ñuy jàkkoonteel ak ñoom. Noo gisee Fekh TV?
Mais vraiment di ko rafetlu lool nag, di kontaan si moom lool, di kontaan si ñoom lool vraiment. Tey ñaan nag Yàlla yokk ko lool ba mu gën a yaatu. Vraiment suñu xol seet na si guy si ñoom. Ñoo ngi sant bu baax daal, te tey ñaan mu yaatu lool, kontaan nañ ci ñoom.
Jërëjëf, mu nekkoon Papa Gueye, Gueye Couture. Yàlla def ni fii ci marché bi nga xam ne mooy marché ancien marché bi ba léegi ci la nekk, jàg di taqaloog butigu sëñ Babacar Sy bi nga xam ne foofu lañ génne léegi. Ah, Papa Gueye, ñuy ñaan Yàlla bu déwén naree mel ni ren, Yàlla na ko Yàlla def, ah, mu fuul ko mu wax dëgg Yàlla métti na, métti na ci tailleur yi. Yàlla na suñu borom saafara lépp ba déwén gën a neex, gën a gën a gën a gën a bari ay koppar, ñaw yi gën a dooleeku. Wasalaam. Maaleykum mbokki internet Fekh TV, salaamaaleykum waa Tivaouane. Dañuy continuer doxantu bi rek, toujours rek ñu ngi ci marché bi, génn guñ ci. Ah, tey consommateur lañ daje, consommateur boo xam ne nii pratiquement dañ ko fekk ci boutique bi muy jënd. Xamuñu nag lu muy jënd, xamuñu nag li muy jënd fu mu ko jëmee ak lan la koy def. En tout cas fekk nañ ko muy jënd, ñu ñëw di ko laaj. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar, ñu ngi leen nuyu di leen sant.
Mais sëñ bi, doo wax ci kaw.
Ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen delloo ziar, waaw.
Mais sëñ bi, dañ la fekk ngay ndugg ay affaire, yaa ngi ci sa soble yeeg ceeb yeeg affaire dem noonu ce genre. Xanaa yow da nga yor dalu gàmm?
Non, dañoo nekk ci waajal guddi Seydina Mouhamed gi rek.
Maanaam yow da ngay gàmm?
Waaw, comme ni ñu ko sëñ bi santee rek lañ koy defee.
Maanaam mooy lan?
Ku nekk nekk ci kër gi rek def ci liñ ci war a def.
Lii lépp sa kër la jëm?
Waaw, ak mbokk yi rek.
Xam nga booy def social doo ko nëbbu, da ngay maye wala sa kër la jëm?
Non, ci mbokk gi la jëm daal.
Waaw, d'accord, ci mbokk yi jëm. Maanaam li muy jënd lépp daf ci am loo xam ne am na lu muy consommé, am na loo xam ne ci mbokk yi la jëm. Moo tax ñu bëgg la laaj maanaam nan nga gisee gàmmu ren gi ak par rapport gàmm yi fi daan am?
Bon, sant rek, comme guddi gi moom foo mën a nekk da nga koy def rek. Nañu lu mu mënti dem daal, nañuy matale li ñu sant ci guddi gi rek, moo ci ëpp solo.
Jaajëf. Noo gisee Fekh TV déplacé wu ñëw dugg ci marché bi?
C'est bon, dina tax Fekh TV alhamdulilah, ñu ngi leen di suivre sax ci internet bi, ci seen yeneen domaines yi ngeen di def. Ak tey ni ngeen ñëwee mottali ko nii moom, ñu ngi leen ci sant bu baax sax.